Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di rafetlu ànd bi ak ñun fii ci seen kàddu xibaaru digg bëccëg gi, dañu koy door ak tolluwaayu mbas mi tey ci àllarba ji yemook 15 ci weeru décembre. Résultat mbas mi nii la tëddee, leeral li ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Bésu àllarba 15 ci weeru décembre mi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1662 test yi ñu def, 11 ñoo ci positif. Positif yooyu seen lim ni la tëddee: am nañ ci benn cas contact, mooy kenn ki nga xam ne dafa jot ci mbas mi fekk dafa jaxasoo woon ak yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci benn cas bu jógee bitim réew, maanaam importé, te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Diass. Waaye am tamit juróom-ñeent ñu tuddee communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci juróom-ñaari cas, ci département de Dakar ak département de Guédiawaye. Ci yeneen région yi, ci région Thiès lañ ko amee, ci département de Thiès ak département de Mbour. Ci bilan bi toujours ñu xamal leen ne que juróom benn malade ñi nga xam ne ñenn ñi dañoo entré woon, ñenn ñi ñu leen doon topp ci biir kër yi, wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla ànde. Ñaari malade ñoo nekk réanimation. Amul kenn ku génn àdduna bésu démb talaata 14 ci weeru décembre miñ nekk.
Ba tey si wàllu wér-gu-yaram la ñuy desandi ba léegi. Mutuelle de santé yi jamono ji di jànkonteel ay jafe-jafe. Ñoom kat démb doon nañ amal jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Lañ doon xamle bokk na ci bor bi leen état yoreel te mu toll ci 25 milliards ci suñuy koppar, ndax ñoom daal dinañ xamle ni dafay gàllankoor li nga xam ne mooy seen liggéey. Ba tax na ñoom ñu génn di wane seen naqar. Daal dinañ xamle ni sax suba ci alxamis yi dinañu amal marche, ndax li nga xam ne état dafa ko diglante woon ak ñoom jëfeewu ci dara. Bu loolu jàllee, ñu wax leneen ci xibaar yi. SUDES di syndicat bi ëmm jàngalekat yu kawe yi, ñoom kat dañoo bank seeni loxo ci diirub 2 fan, dooree ko démb ak tey jii sax. Lu waral lu ni mel, ñoom dañoo mere ki nga xam ne mooy recteur bu université Cheikh Anta Diop ba daal di jël ab plainte teg ko ci kaw ndoddam, ginnaaw bi ñu nemmeekoo ay violence yu ñu teg ci benn kaw jàngalekat bu nekk fële ci Institut français. Ñoom kat daal dinañ xam ne ni dañoo nemmeeku ci jàngalekat yi ay violence yoo xam ne dañ koy teg ci ñoom, ñuy wax yoon daal di reeral lu ñu mel. Loolu moo tax ñu daal di décréter mot d'ordre 48 heures, dooree ko démb ak tey jii. Ba tey dañuy desandi ci daara yu kawe yi. Ñu gis ni ko sax démb ba léegi université yi su mel ni Bambey ak Saint-Louis ak Cheikh Anta Diop dañuy faa nemmeeku ay jàppante yu dox ci diggante étudiants yi ak way takk der yi. Démb ba léegi sax ñu gis ni fële ca université Cheikh Anta Diop ay jàppante yu metti moo fa am ci diggante étudiants yi ak ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi, ba ñu nemmeeku sax ñuy xaañante ay xeer ak li nga xam ne mooy gaz lacrymogène. Ginnaaw ñoom kat dañoo xamle ni léegi force de l'ordre yi dañuy dugg ba ci seen biir campus yi di leen fa fekk. Ñuy ñaan ci autorités yi ñu daal di indi ay saafara ci lu ni mel. Bu loolu jàllee, ñu wax ci facture yu cher yi ñi xam ne askan wi ñu ngi koy jànkonteel, te ki nga xam ne mooy Sen'Eau moo koy teg seen kaw, ak ndox yu bon yi nga xam ni moom lañ leen di jox. Ñoom kat daal dinañ xamle ni yenn ci ay quartier pour ñu am ay ndox sax ay jafe-jafe la, waaye kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Sen'Eau dañoo weddi lu ñu mel. Ñoom ñi ngi xamle ni gouvernement bu Sénégal ñoom ñooy fixé li nga xam ne mooy tarif yi. Ginnaaw sax Serigne Mbaye Thiam jamono yi ñu génn xamle woon na fi dinañ indi ay audit ci lu jëm ci ndox mi. Bu loolu jàllee, ñu door xibaaru tàggat yaram yi ak CAN 2021. La ca gën a fës bokk na ci Samuel Eto'o, dañ ko daal di élu président de la fédération de football Cameroun. Mu daal di dugg officiellement ci cercle responsable ci réalisation section bu am solo ci 33e édition bu CAN Cameroun 2021. Ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak sport. Teungueth FC daal dina débloqué lu toll 20 millions ngir réfectionner stade Ngalandou Diouf bu Rufisque, ginnaaw bi ñu yàkkatee stade ba ci 7 décembre bi ñu génn. Ñi nga xam ne ñooy dirigeant yu nekk ci direction Teungueth FC jël nañ dogal ngir door chantier ba daal di xamle ni ci ay bés dinañu jeexal yooyu la liggéey. Mbokk yi, lii lañ leen fi indiloon ci xibaar yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal kendaluk jàmm.